Salaamaaleykum sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Tur bi nan la?
Bamba lay may wax, Bamba Dieye.
Bamba Dieye, nuyu nañ la bu baax a baax a baax. Ñu gis ni fan yi Sénégal mbas mi xaw na koo lëmbee lool lool lool. Léegi nit ñi ñu ngi wax naan ay vaccin, sénégalais yëpp ñu ngi coow ci vaccin yi. Yow nan nga gisee sénégalais yi, nan lañ jàngatee vaccin boobu?
Waaw, mbirum vaccin yi de, temps yi yëpp maa ngi déglu ci rajo bi ñu naan vaccin yi ñu ngi commandé, bientôt sax war na ñëw ci mois yi ñu dëgmal rek. Waaye man vaccin moom, li ma la ci mën a xamal sëñ bi, muy lu gudd ak lu gàtt, sama point bi waxuma nag pour tous les Sénégalais, mais pour man moom du ma vaccin moom, parce que man gëw ma feebar bi, gëw ma vaccin bi. Man dama jàpp ne feebar bi lu ay nit créé la ngir mën a wàññi doomu aadama yi, surtout sénégalais yi. Moo tax te et puis tamit yi ñu ciy wax yëpp man gëwuma ko. Maa ngi fii sama téléphone benn communiqué bi nga xamante ne si xaw ma waa ji doon joxe point bi mu ngi ko doon wax, def ci ay ngandi fautes yoo xamante ne si muy wax ne 109 tests réalisés bëgg cee génne 139. Xam nga loolu ce n'est pas possible. Te nit ñi nag bu fekkente ne si maanaam dañoo bëgg ñu gëm carrément li nga xamante ne si moom mooy feebar bi, dañ cee war a wane fulla ak fayda, mais wanewuñ ko ci. En même temps tamit kii bi vaccin yi, maa ngi jot ay vidéo yoo xam ne am na sama benn xarit bu nekk Italie ak kenn ku nekk ba Canada, moom mooy envoyé ay vidéo yoo xam ne si ñoom seen jëm boobu sax gëmuñ ko, ñoom gëmuñ vaccin yi. Vaccin yi damaa jàpp ne maam loo xam ne dañ cee bëgg maam rey askan wi, paralyser nit ñi, ba nga xam ne fii ak quelque temps ñu bëree bari bari danañ dee. Ndax ku ne xam ne adduna bi léegi dafa saturé, dafa bari ay nit. Ku ne xam ne Chine, waxuma la embouteillage ay oto ki kenn xam, mais embouteillage doo war sax dafa am. Dafa boo xoolee fii Sénégal tamit nit ñi léegi macha Allah, Yàlla xeeb doole, dana commencé bari. Léegi nit ñi daanaka ku ci commencé mesure rek yaa ngi commencé am doom, moo xam muy góor muy jigéen. Loolu nag ci laa jàngatee que ni kon tubaab yi xam na ne ñun plus que ñu gën a am suñu liberté rek, ñu ngi gën a bari ci àdduna bi. Te ñun africains yi dañoo bëgg tukki, te ñoom dañ leen xatal seen réew yi. Mbëkk mi fi am bu yàggul rek wane na ko. Loolu daal moo tax ma jàpp ne wax dëgg Yàlla vaccin yi moom du loo xamante ne si maam dañ koo indi ngir dimbali nit ñi, mais dañ ko fee indi ngir maanaam wàññi nit ñi ak fexe nuñ leen fi jëlee. Loolu yëpp nag du pexe kenn ku du Bill Gates. Bill Gates yàgg naa def ay sorties di wax ne maam nit ñi dañoo bari, fii ak quelque temps maanaam dana dem ba dana am problème, dana dem ba am problème alimentaire, problème de dundin ak dëkkuwaay ak yu demee noonu, waaw.
Ci maanaam wàllum vaccin bi ou bien? Waaw, ginnaaw bañ leen nuyoo, di leen ziar bu wér, di rafetlu seen liggéey ci wàllum vaccin bi nag. Di ko wax avant tout, balaa ma wax dara, damay wax ci réew mi mu nekk, muy réewum Sénégal. Temps yi bëri na coow lool. Dañuy ñaan suñu borom lépp saafara lépp, ñu dellu ci li nekk ci kàttanu suñu borom. Feebar bi nag muy wàllum corona bi, ba mu duggee ci Sénégal ba léegi, am na ñu nga xamante ne gëm nañ ko, am na ñu ko gëmut, am na ñu ciy sikki sàkka. Mais damay wax ni man personnellement damaa bokk ci ñu nga xamante ne bu fekkoon ni gaynde la buy daw di ñëw di dàq nit ñi, man gëm naa ne du ma ci bokk. Waaw, ndax ak nu mu mënti nekk tamit citoyen la, suñu réew la xewee muy Sénégal, dañuy fagaru ñun ñëpp. Waaw, man nag lu ma ci mën fagaru ci sama bopp dinaa ko def ak samay mbokk, ngir nga xamante ne bu fekkoon ne gaynde buy jóge parc Hann la wala feneen di ñëw, ñun dinañ ci fi bokk ci ñi ñuy rëcc. Mais tamit aussi di sensibiliser nit ñi tamit. Xam nga, bu dee wàllum vaccin bi, ñun moom xamuñu lu ne ci biir, xamuñu ko, ndax ñu ñu jiite ci boppam, nuñ ñu jiitee loolu lañ dem ba dugg suñu bopp, loo nga xamante ne ni gëm seeni kàddu sax da du yomb. Te amaana am na nu ñu waroon taxawoo noo xamante ne bu ñu waxee rek ñun dina ci sukkandiku, duñ cee ànd ak moom, ndax sénégalais yi dëgëruñ bopp. Wax dëgg Yàlla, dëgëruñu bopp. Bu ñu sañoon népp ni réew mi dem, liy jëmal réew mi kanam ci la ñuy taxaw di ci liggéey. Waaw, kon nag dañuy wax ne vaccin bi moom, man bu dee man rek bi fii ak maa ngi gis nit ñi di vacciné wu, ci kàttanu Yàlla dinaa vacciné. Mais fii ak maa ngi gis ñi nga xam ne vacciné wu tamit, ah, du ma vacciné, ah, ndax tamit conséquence bi laa xamut. Bu fekkoon xam nañu dem sax ba am dugal suñu bopp loo xamante ne lu wér la, lu wóor la, dinañ ko def. Mais nag bu dee man rek, man personnellement ak kii, man mënu maa def loo xamante ne xaw ma ko, xaw ma fu mu jógee, xaw ma luy conséquence bi, xaw ma nu fay demee. Ay dégg? Waaw, man daal loolu laa am ci lu may wax.
Waaw, ñu ngi bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di bëggee ñëpp ñuy seetaan site bi. Waaw, Vaccination bi moom, li ñu ciy wax bëriwul, ndax ku bëgg def, ku bëggul bu mu def. Waaye man, de ma part personnelle, képp ku ma xam sa tur commencé, sama yaay Seynabou la tudd, képp ku ma xam sa tur commencé S doo vacciné wu. Képp ku ma xam sa tur commencé M doo vacciné wu. Ak samay mbokk moom waxatuma ko. Comprendre nga? Daa am loo xamante ne nii dafa lënc ci boppu askan bi. Askan bi li nga xamante ne moo lënc seen bopp mooy que ne mënumaa concevoir feebar bu dugg ci dëkk presque un an, askan wi laam-laamee ba xam ndax feebar la am du feebar, ñu bëgg a andi seen vacciné forcé ko askan bi. Man de ma part personnel vacciné wu ma man, te ku ma xam tamit doo vacciné wu. Samay am di jàmm kon presque Sénégal gépp samay xarit lañ presque, comme que yaa ngi làkk olof, maa ngi làkk olof rek, ay doomu ndey lañ, ay xarit nga. Segam maa ngi wax nga may dégg, bul vacciné wu. Yow mi may déglu, bu ko vacciné wu te bu ko digal kenn. Man moom xalaatuma ko, man xalaatuma ko, te képp ku ma xam nga di ko def, dinaa la wax lu leer. Conséquence bu si am, yow ëllëg ak si biir yaa jël sa décision bopp def ko. Comprendre nga? Dégg digaluma ko kenn, ku ma xam doo ko def. Man moom waxaale wuñ ma moom, waaw.
Waaw, vaccin bi ni ñu ko gisee mooy ñëw na ci jàmm, mais actuellement pour le moment xam nga réew mi am nañ jiit ak yëpp quoi. Te pour le moment balaa ñoo vaccin nu dañ koy njëkk a xool ci njiit gi ba pare quoi. Bu fekkee ne Yàlla def na ñoom ñu kii, après ñun tam ñu mën a vaccin nu, loolu de, te loolu laa ci xam.
Léegi yaakaaroo leen ni vaccin bi mën naa wàññi mbas mi fi nekk?
Waaw, mën na ko, waaw, mën na ko wàññi, mën na ko wàññi, mën na ko wàññi quoi. Mais actuellement pour le moment mën na ko wàññi, mais pour le moment daal ci yoon mooy loo gis am na njiit, te balaa ñun ñuy fagaru, njiit bi tam dafa war a wane un bon exemplaire pour ñu faju quoi, pour ñu fagaru quoi, ñun tam loolu la daal.
Ah, vaccin yi ñu fi andi moom, ñun ñu koy déggee, ñoo ko déggandoo sax. Chaque jour ñu koy déggee coow li, ñu naan vaccin day am lii ak lee affaire yi. Mais man moom, wax dëgg Yàlla, man moom fas yéene ma vaccin woon, parce que man du ma dul dugg sax, man mosuma pikiiru. Waaw, loolu daal laa am lu may wax. Ñeneen ña Sénégalais ku ci kum ko doy ku ne su la neexee nga dem vacciné wu, mais man moom wax dëgg Yàlla, ah, xalaatuma ko daal, waaw.
Léegi yow yaakaar nga ni vaccin bi mën na saafara feebar bi di Covid 19?
Waaw, xanaa lu fi am nag lay saafara tamit. Ah, man de gisuma ku mu dal. Mooy li ma la wax sànq rek, feebar bu ñu ne am na un an presque si pays ba léegi, askan wi di laam-laamee ndax feebar baa ngi fi am, feebar nekku fi. Feebar boo xam ne day lore, ah, ni muy wàllee daa gaaw. Sénégal nii la toll, nii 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 la toll ci Afrique. Cas yi ñuy joxe chaque jour, bu doon cas yooyu noonu am na, kon Sénégal gépp corona na. Mais loolu amul, amul. Te fu ma dem loolu lii laay wax, amul.
Non, loolu man personnellement gëwuma ko. Mën na am nag ñoom ci seen ay jumtukaay xarala, mais man moom du ma vacciné wu. Parce que man ba mbas mi duggee Sénégal ba léegi un an, musuma dégg koo xam te ne si testé nañ la, musuma gis kum dal. Te boobu ba léegi man maa ngi dund te Sénégalais laa. Te yaakaar naa réew mi ñu nekk muy Sénégal xat na xataay boo xam ne mënoo fay jël 1000 personnes yoo xam ne gis mënoo cee génn ko ma xam. Ci tous les raisons nag, mënoo cee génn ku ma xam, mënoo cee génn koo xam sama mbokk, parce que ñun nit ñi environnement bi ñuy dundee la. Foo dem ci Sénégal am nañ fa ay mbokk, am nañ fa ay xame, am nañ fa ay xarit, ainsi de suite, waaw.
Waaw, vaccin yi man it ba tey man jàpp ma ne lu fi mën a jëlee corona bi la, parce que dafa am lu tax loo xam ne ni dafa tey xel trop. Mais may gis que ne Ebola bi mu fi xew, ñu gis ne lépp biir Afrique la, benn cas bàyyeekoo Guinée ñëw fii, doon lu jaaxal adduna bi, Sénégal tout ki rappi rappi ji. Léegi corona nekk ba Siin, ñiy taxaw di xoole ba corona dugg fi di circuler ak ñun si biir. Kon pourquoi Ebola niñ doxee woon ak moom defewuñ ko ak corona si bi si signe bi? Te jàpp naa ne Ebola mooy lu gënoon a garaaw, parce que moom kum dal rek moo gën a gaaw wàllaate, te it signes yi muy def moo gën a garaaw si nit. Du nekkul lu nit man di yomb di xool daal. Moo tax affaire yi tey sama xel daal si fànn boobu.
Léegi yéen
Comme ñoom lu ñuy wax, xam nga ñoom chaque jour ñu naan continue kii kee am na dang diw am na hôpital yi nangam, mais wax dëgg Yàlla man de, man ak keneen ak keneen ak yow moom, yow mii si boppam rek ñoo ci yem. Man gisuma ko, mosuma ko gis. Dégg naa tamit nag, xam nga ñu naan am na fii, bëri na, xam nga, mais xam nga ku Yàlla tudd rek nga am ci rek dina la laal, waaw.
Mais du problème vaccin bu ñëwee ndax dina wàññeeku wala dina jeex ak yooyu, moom Yàllaa yor lépp. Waaw, nañ ko bàyyi si loxo Yàlla. Loolu daal laa am lu may wax, xam nga. Waaw, teg si tamit nag, xam nga, suñu njiit yi tamit vraiment man ñoom laa gën a jeppi nag man, parce que ñoom kenn xamul njiit lan lañ, waaw.
Waaw, loolu ñoom comme nee nañu ñoom xool nañ ci seen biir, jàpp ni loolu moo koy saafara. Ah, dañ ciy dem rek, dem ci ak prudence ak li nga xamante ne dañ ciy dem ak sunu xel, ñu xool ñun lan mooy conséquence bi ba xam. Man daal fii ak maa ngi gis nit ñi di vacciné wu muy commencé bari, man garaawul. Mais su ma gisul ko vacciné wu, du ma vacciné wu. Xaw ma nu mu demee liy jële mbas bi nag, mbas la yaakaar naa bu wàccee ci ñun, bu dee am na nag. Mais dama ne bu wàccee nañu jàpp ne ndogalu suñu borom la kon. Waaw, ndogalu suñu borom la. Nañ ci te il faut ñu dund ak feebar bi tamit. Feebar la boo xam ne il faut ñu dund ak moom. Bu dee am na tamit nañ ko dund ak moom. Te aussi tamit di ñaan tamit couvre-feu bi tamit ñu jàppale ñu ci, ñu jàppale ñu ci bu baax a baax a baax. Waaw, bu kiiwee tamit ñu feex ko yemale sax bii di ñëw, ñu bañ ñoo prolongé waat. Waaw, loolu.
Léegi yan conseil ngay joxe sénégalais yi?
Waaw, conseil bi may jox sénégalais yi moom si politiciens yi laa koy wax rek, maanaam ñuy wax jaam ñi loo xamante ni daal buñ ko waxee mu doon lu ñuy teg seen bët. Loolu danay tax ëllëg buñ gisee leneen loo xam ne day gaañ nit ñi, suñ ko waxee nit ñi rek da nga gis population bi yëpp danañ xam ne lii li ñuy wax dëgg la joo xam ne nii pour lu ñuy aar la. Mais bu fekkee du ñuy wax nit ñi dëgg luy aare it, su ñëwee boo ko waxee la majeure partie duñu ko gëm. Loolu moo waral lii tey boo calculé woon 100% sénégalais yi, mën nga wax 50% yi gëmuñu vaccin yi, gëmuñu corona yi, waaw.
Xamante ñu ngi seetaan site bii, ku ma ci déggal, waxuma la vacciné wu, mais personne doom sax doo ko naan. Doom bu jógee ci nguur gi, buñ ne Macky Sall moo tax doom ñu indi fii lii, bu ko laal. Ku bëgg a gaañu nag na nga jël, waaye man de moom gaañu ñaanuma Yàlla gaañu léegi, digaluma ko kenn. Ku ñëw bañal. Macky Sall bu toogoon ak ay askanam di vacciné wu, bu ñëwee si man damay bañ, waaw.
Waaw, conseil yi may jox Sénégal, man moom, man ak samay mbokk taxaw nañ temm ne duñ vacciné wu ak lu mën di xew, ak donte na sax dañuy dem. Man ba mu juddoo ba léegi musuma maa samp biteel. Kon du ay vaccin yii nii falaa falaa mooy tax may jël sama yaram di ko joxe. Sama yaram man maa ko moom. Bu fekkente ne si kenn ku ne am nga indépendance, bon, téye sa bopp. Man de man du ma vacciné wu. Suñu waa kër mi kenn du ci vacciné wu. Kan daaka yenn Sénégalais nag, bon, ñoom ñooy xool lu leen arrangé, ñoom ñooy xool tamit lu leen neex ñu def ko. Mais man moom dugaluma ko kenn, du ma ko te du ma ko digle.